الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ni seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di mu naanal islam yépp màggale ko, ànd ko njabootu Serigne Touba bi yépp. Waaye di ko ñaanal Serigne Bachirou moom maam Thierno Ibrahima mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu borom daaru, suñu borom yàggal ko te wéral ko ba li mu yéenee liggéeyal koy juróom bu baax borom Daaru Muxti mu àggale ko. Nuyu njabootu borom Daaru Muxti yépp, jaare ko ci tuur sunu kilifa bu baax ji nu feggoon, muy Cheikh Abdou Samad al imam moom sëñ Mouhamadou Awa Balla, di ñaan Yàlla suñu borom dëgëral ko te mottali ay yéeneem ak jéego. Jataay bi di jataay boo xam ne it ci li mu jëm mooy ndigalu sëriñ bi nga xam ne dafa joxe ndigal ne bis boo xam ne nañ ci jàng alxuraan, jàng ci xasaayit, waaye yëkkati ko, nga xam ne jàngkati xasida yi, ñii kuréel ak ñii rajas, te tey jàng-njàng mu sell la sëriñ bi wax ne nañ leen dajale, ñii durus di durus, ñii jàng di jàng, ñu berndeel leen. Ba mu ko waxee ba noppi it, moo jëkk a yëkkati addiyam dugal ko ci. Taalibe yi am taxawaay bu toll ne ñoom it fas yéene ko feelu ci loolu, ñaan ko ngir mën caa bay seenu sas. Mu wax ne nañ ko yaatal ci penc Serigne Touba yëpp. Penc Serigne Touba nag, bu ñu ko waxee, Daarul Muxti mel na penc jiitoo ko ci, ngir ka nga xam ne moom penc ma di Cheikh Ibrahima borom Daarul Muxti. Loolu moo waral ñoom it ñu fas yéene taxawal loolu ni ko sëriñ bi santaane ci ndigal. Ci bis boobu, buñ ca yeggee ci àllarba ji, ñu saxal ko fii fi Daarul Muxti, defe ko ni ko sëriñ bi bëggee nag, boole njàngum xasida ak bernde ngir defal sëriñ bi ak bëggam, ndax sëriñ bi dafa wax ne nañ ko def dellu ci sëriñ bi. Bu ko defee suñu borom mën a nangu yépp, mën a nekk ay njëriñ. Kon loolu mooy teewaay bi ci woote bi nga xam ne dañu koy woote ci Daarul Muxti. Taalibe bi nag ndigal rek, ndax ki am yéene bëgg a def, sëriñ bi ne nañ ko yaatale fépp ci penc Serigne Touba yi. Kon fu ab taalibe bi nekk te pencub Serigne Touba nekk fa, bérébu Serigne Touba nekk fa, man si na ko faa dundal. Loolu nag defe naa bu ñu cay wone misaal it, kenn waru caa jiitu Daarul Muxti, ndax Serigne Touba moo waxoon ne lam yu xaalif nii, lam yu faarix nii, mësta juyoo man, mësta tàggoo man. Kon lu sëñ bi joxeñ rek ca la maam Thierno di nekk. Moo waral njabootu borom daaru gépp ànd fas yéene saxal ndigal loolu nga xam ne moom la sëñ Mouhamadul Mountakha woote. Ñu ñaan Yàlla nag mu kàttanal ban defe ko ni ko sëñ bi bëggee, ndax boo ko amee ni mu ko bëggee rek, noonu li ñu bëgg lépp danañ ko am. Salaamaaleykum wa rahmatulah.